Waaw, professeur Daouda Ndiaye moom, ba may laaj ci moom, dama ciy sawar, ndax sama frère la, sama xarit la, sama góor la, sama càmmoñ la. Mu nekk nit ku baax. Ma naw ko nag bu baax a baax ndax liggéeyam ak taxawaayam ci biir réew mi, ndax ku ne xam na ni moom gaynde la. Santam sax daf ko wuyu, muy Njaay, parce que ñëpp ñu sant Njaay ay gaynde lañ. Donc mu nekk koo xamante ni boobu ba tey mu ngi xeex pour réewam. Professeur du lekk, du naan, du tëdd. Ah, tey ku am këram gu rafet, am ay soxnaam, bàyyi ko fa, di tëdd ci ay oto juste rek ngir servir son pays. Kon kooku jar na tirer chapeau. Mu nekk nag koo xamante ni man sama frère la. Des fois sax day bañ def interview, waaye dama koy xëcc pour mu def interview par force. Daf may wax souvent naan man Zeyna, dama gis ni boobu ba léegi bu ñuy waxtaan ci wàllum liggéey bi ak communication, dama ci gis yokkute. Donc loolu nag mu nekk plaisir ci man, ba tax na tey boo leen ma laajee ci moom, dama ciy sawar, ndax sama frère la, sama xarit la, te lu ma bëgg rek suba ba ngoon mu ciy taxaw vraiment. Professeur Daouda, dama daan des fois dama daan kaan est-ce que nit nga? Ah, des fois je me demande loolu laa des fois dama koy tooñ ne ko est-ce que nit nga, parce que coono gi muy daj, donc nit kese mënu ko. Da ngay sentir ni am na lu ne ci ginnaaw di ko dooleel, parce que nit bu jugee di xare ngir réewam, nekk koo xamante ni dafa bëgg réewam, faaw Yàlla di la jàppale, faaw Yàlla di la dooleel. Wax naa la ko sànq, nee naa la des fois sax ci otoom lay nelawee, ndax rek di servir son pays. Day dem les coins les plus reculés du pays ngir rek à travers son mouvement Action di dimbali nit ñi. Gis nga kit yi nga xam ne mu ngi koy jox xale yi, parce que dafay yàgg wax ni man li ma Sénégal defal, li ma état Sénégal defal, muy fayal ma sama jàng, dama ko war a delloo population bi. Mu nekk nag liggéeykat, nekk murid dëgg nag. Xaw ma xam ngeen ko, xaw ma xamoo leen ko, waaye taalibe Serigne Touba pire la, jege loolu Serigne Mountakha ak waa kër Serigne Touba yi. Du tëdd ci lal te déggawul ak ñoom. Donc ñoom di ko xamal toujours, ñu ngi koy sàmm, ñu ngi koy ñaanal. Mu nekk koo xamante ne aussi taalibe gi ngay gis ci murid yi, ci waa kër Serigne Touba yi, da nga koy gis ci moom, ndax professeur du mer, man mosuma ko gis fu mu meree. Professeur du tongonte. Professeur tey boo ko waxee lu ñaaw sax, tey la la gën a mën a jàpp. Daf lay woo ba nga ñëw, mu ne la lan la, lu xew, on en parle, ngeen waxtaan ci. Donc xam nga nit kuy mel noonu, nit ku baax la. Te mën naa ni nag bañkat la, bañkat la. Li muy baax baax yëpp, ñàkk problème nag kenn du ko yab. Waaw, kenn du ko yab, bañkat la. Mais nag à vrai dire moom nit koo xamante ne la, dañ ko war a tirer chapeau. Ah, muy képp kuy sénégalais, képp kuy africain, partout à travers le monde, dañ ko war a tirer le chapeau, parce que jeune la. Su ko neexoon nag yor alalam def lu ko neex, waaye mu ngi koy jël di ko investir ci dëkk bi. Waaye côté santé it mu ngi ci def lu ko mën. Tey soo demee, micro bi ni nga ma ko tiimalee, boo demoon Dantec, lu ko raw la ñuy wax ci moom, parce que ñu ngi koy gis tous les jours. En gros daal, nit la koo xamante ni Sénégal yi war nañ ko delloo njukkal. Félicité, di ko félicité. Xam nga ku ne xam na ni fu mu toll nii ñëpp ngi toog seen kër, ah, ngir sàmm sa bopp, sàmm sa njaboot, parce que feebar la boo xamante ni tey même sa xarit bi nga gën a jege mën na la ko wàll, ah, même say mën nga ko wàll say doom, wàll ko et cetera. Mais moom mu ngi génn exposé boppam. Xam nga jàmbaar rek moo mel noonu. Su ko neexoon nag mu toog këram te dina faj besoin am yépp, waaye teewul mu ngi génn, mu ngi sonn, ah, mu ngi dem ci télé di sensibiliser. Professeur Daouda Ndiaye était la première personne à alerter sur coronavirus. Man, j'en fais partie des personnes yoo xamante ni il m'a alerté depuis. Donc il a arrêté beaucoup de personnes yoo xamante ni tey jege nañ ko. C'est vrai que Sénégal, boo teelee génn wax ci presse yi, dañ lay xaw a stigmatiser, xam nga, dañ lay clash et tout ça. Mais xeexam yépp loolu la, pour moytuloo Sénégalais yi, parce que moom gisoon na lii tey. Ah, gisoon na tey situation coronavirus bi fi mu toll Sénégal, gisoon na ko. Moo tax il a été très ferme pour joxe ay indications et wax aussi nit ñi gën a moytu. Mais vraiment ñu koy tirer chapeau, di ko féliciter, di ko wax na gën a battre. Ñun ay njaayeen lañ, amul lu ñuy daw, ah, ay gaynde lañ, dañuy xeex bu ko dara déstabiliser. Parce que boo xoolee bu bi ko Sénégalais clashé, su ko neexoon mu toog toog këram, mais si suba ga la jënd ay ceebam joxe ko, si suba ga la jënd ay dons de plus des millions jël ko joxe ko, pour wane ne li muy def, defu ko ngir benn Sénégalais, da koy def pour tout le peuple sénégalais. Donc ñu ngi koy féliciter, di ko encourager, di ko wax ni gaynde nga, professeur Daouda Ndiaye, et on t'encourage, gënal góorgóorlu. De toute façon, tu as des personnes comme Zeyna, comme d'autres personnes yi nga xam ne ñu ngi sa ginnaaw, muy neex muy metti, ñu ngi ci ginnaawam. Donc bul tiit dara, bu ragal dara, ndax taalibe Serigne Touba nga te Serigne Touba mu ngi sa ginnaaw.